Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm fii ci seen chaîne YouTube Benno 28, ànd ak Ndam TV. Tey di talaata, 6 fan ci weeru koor, yemoo ak 28 fan ci weeru mars 2023. Ñu teew tey fii nag ci Touba Jannatul Mawa, kër xalifa général Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram. Ñu teew tey ci liggéeyu ndogu bi. Yaakaar naa bu ngeen jàkkaarloo ak image yu yanj yi, jàkkaarloo ak taalibe yi, Pastef bi ñuy liggéeyee du jar sax commentaire. Ak njàmbar, Pastef, sopp Cheikh Ibra, xemmefteef bu mat sëkk ci liggéeyal Serigne Touba, moom la ñu fekk fii tey ci kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général kullu Baye Fall. Mboolem buntu kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nag ñu teew fii ci waañ bi, li ko dale ci kër Serigne Modou Moustapha Fall mi di taawam ba ci caat mi, cheikh yi, kenn desul. Loolu moo tax ngeen gis déguisement yu wuute yi. Déguisement yi mën naa wuute ci ay melokaan, waaye bëgg-bëgg bi ak jubluwaay bi benn la, te mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy ambiance bi ngeen gis, ñii ñoo ngi togg, ñii ñoo ngi raxas. Façon togg gu nekk tem nag am na fi, waaye façon liggéey bu nekk am na fi. Bala ñoo dellu ak yéen ci ambiance bi ak liggéey bi, ñu bàyyi kàddu gi ak Serigne Mbacke Fall moom Serigne Talla Amdi Modou Mbenda Fall, mu yëkkati ci kàddu yu néew, ñu doog a duggaat ak yéen ci ambiance bi.
Jërëjëf sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ñoo ngi siyaare bu baax a wax te tub tey jégalu wax wi ñuy wax nii, ndax xëy na sax wax moo néew ñu ko lool, waaye ñu ngi topp jégalu. Liggéey bi comme ni mu demee rek mi ngi nii, macha Allah. Waa kër Sëñ Moussa Fall yi ñëpp, si jabar Cheikh Fall gi ñëpp ngi fi. Waa kër Sëñ Modou Moussa Fall yi, waa kër Baye Mbacke Fall yi, waa kër Baye Mbacke Fall yi, ñoom ñëpp ngi fi. Kon liggéey bi ma nam daan doxee rek lay doxee, bu yokku duñ dara wàññeeku ji. Ñëpp ay jàmbaar lañ, ñi ngi ci, ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi luñ def luñ man ak luñ mënul, dara lu koy xajamal dara lu koy kii, li ñu leen digal lépp ak li ñu leen tere lépp defuñu, ñu ngi koy def, ñu ngi koy def, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Da xam ne dañ leen wax ñu ngi saytu ndog yi ni ñu ko war a saytoo saytu, ndax booy xool mbane yi mi ngi tolloog ci 32 mbana. Waaw, mooy li nga xam ne mooy taal fii ci mbaar mi. Am ñeen yeneen kër yoo xam ne tamit ñu ngi def seen yokk ci seen buntu kër, ci seen i kër, di ko indiwaat fii ci mbaar mi. Kon nag loolu liggéey bi day gën a yaatu rek, waaye dara jëm dara wàññeeku ci. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbacke Fall moom Serigne Talla Amdi Modou Mbenda Fall. Kon mbokk yi, tey liggéey bi sans commentaire la, amul commentaire, ndax lu ni fàng ni dang kenn du ko wane. Mbooloo maa ngi nii, njabootu Cheikh Ibra ñoo ngi nii, waañ waa ngi nii, ñoo ngi fi di préparer ndogu yi. Dañuy ànd ak sëñ Cheikh Lo numéro 4, sunu caméraman, dugg ci biir mbooloo mi, xool ba xam nan la ñuy waajale ndogu yi, incha Allah.
Mustafa Fall Yàlla Fall
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, yaakaar naa ñoo ànd ak yéen dundandoo liggéey bi. Ngeen gis jigéen ñi seen njàmbaarte, Gis jigéen ñi seen pësteef, gis seen xememteef ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ni bépp liggéey bu ñu mos a woote ci yoonu murit, kenn mënu ci soxna yi. Moo tax tey gis ngeen fii ci kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général kullu Baye Fall, jigéen ñi njàmbaar ak pësteef gi nga xamee si moom la ñu wane ci togg yi, wane ko ci yàkk yi, wane ko ci raxas yi, wane ko ci yeb ndab yi ci oto yi, xataa ba ci wane ko ci di ko yóbbu. Loolu di wane rek njàmbaarte goo xamee ci jigéen ñi yàgg nañu ko mane ci lislaam, waaye jigéen ñi yàgg nañ ko mane ci yoonu murit. Kon yaakaar naa lii mooy ndog yi tey. Ci kanam tuuti nag danañu génn fekk sëriñ bi, ndab yi teew, sëriñ bi teew, waxtaan ak mbooloo mi. Kon ñu jox leen rendez-vous ba ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.